Kawsara Fall TV, seen bi daf seen bànneex di topp seeni bëgg-bëgg. Bul fàtte abonné tàngal bës kolos bi ndax vidéo bu nu dugal nga mën koo am. Tey sem di seetaan vidéo bi ba mu àgg ngir yokk ko doole te yokk ñu jom.
Moom nekk na loo xamante ni lu ko rafetlu la, parce que lii dañoo nekk ay ndaw yoo xamante ni dañoo nekk ci koñ bi. Lii ñu nekk nii amul benn mag moo xamante ni jaar na fi xalaat ko. Ñun ñu nekk ay gone yu ndaw, ñu ñëw nag gis na rafet nañ, moo tax ñu taxaw ci. À chaque fois nag nekkul loo xamante ni moom buñ dikkee moom gars yi dañ ci jàpp luñ ci war a jàppee, taxaw képp képp koo xamante ni côté bi nga war a taxawee da nga koy taxawee ba mu mat sëkk. Après bu jeexee jeex na. Léegi nag
Gis nga leen luñ ci war a yokk?
Non, su ma sañoon moom day doon loo xamante ni dañ koy gën a yokk, ñu gën cee dëgg, parce que lu baax la. Lu baax moom aar soo ko gënee yokk da nga ciy gën a yokk, mais doo ci wàññeeku. Su ma sañoon gars yi lépp luñ ci def benn dañ ciy def ñaar. Loolu laa amoon di ma
Ndax waa koñ bi tamit taxawaay bi ci war ñoo ngi koy def?
Non, mairie moom doon na loo xamante ni lu ko rafetlu laa ci ñoom si benn côté, parce que aar su ñëwee dañ fi gis ay booy ñoom ñëpp ñu nekk ci waañ yi, nekk ci jàpp ci ba affaire yi pare, ñu taxaw ci taxaw bu rafet ba mu jeex tàkk, après mu dem, ñëpp dem.
Jërëjëf. Ñu bëggoon a xam bis bi lan moo ko sabab ak ba ngeen xëyee ba tey ci lan yan programme ngeen nekk.
Bisimilah. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, di siyaare gaa yu baax yëpp, di sant ñëpp, di wax ne lii dafa doon loo xam ne ay ndaw la ñuy nekk ci koñ bi, bëgguñu dara loo xam ni dañ ciy sabablu loo xam ni tawféex lay doon ak ngërëmul sëñ bi, ndax lii dafa doon loo xam ni ñun ñëpp koy def, ñun waa Kawsara Fall ba ci quartier Mame Diarra fépp rek, képp koo xam ne ñëw nga teew rek, lu baax moom tax a jug di ko def di ko wax, ndax nekkal nañ fekk ay ndaw tey suñ borom jële leen fi ci coobareem, te ñun ñi tamit kenn xamul ba xam tey la wala suba la, kenn xamul ba xam fi ñu taxaw keneen mën na ko fee def wala dara, suñ borom mooy dogal mu jële leen fi. Ñooñu leen taxawal pour di leen ñaanal muy waay dawle yi. Yàgg nañ koo def nag, ndax bii mooy ñetti yoon buñ koy def, sa korité ba ca ñeenti fan ya ak magal Tuuba ba ca ñeenti fan ya. Lépp nag li ko waral mooy jëmmi maam daam moo ko xalaat, moom mi président bi. Lii lépp moom daanaka ci xalaatam la, ndax bu doontoon moom suñ xel mën naa bañ a yegg fii, ndax dañ daan jël suñu alal di ko dugal ci naka su dul noona, di doxe noo xam ne wërut. Kon nag bu ñu demee bay taxawal bis boo xam ne waaye dawle la di jàng alxuraan ak xasida, jëmmi maam daam moo xalaat li ban taxawal ko, di ko rafetlu nag, ndax gaa yi tamit buñ leen ko waxee bu leen neexan, buñ leen ko waxee ñu doxee ci neneen wala ñu taxawee ci neneen, waaye doxew nu ko. Dañoo ñëw boole seen doole ak seen alal ànd koog waa Kawsara Fall, di ci jiital Sëñ Fallou Fall, moom mi xam ne moom li jiite quartier Kawsara daanaka moom la, ba ci suñ jiili suñ Ousmane gaa yëpp ñu taxaw ci niñ ci war a taxawee, di ànd koog dongaay laxasaay yi jëwriñ suñ Sang Jeng Baye Mor, ñu ànd koog ñëpp ñu taxawal bis bii di ko def. Di bëgg nag gaa yi képp koo xam ne ci nga bokk nga gën ci am pësteef, koo xam ne bokkoo ci nga ñëw ànd koog ñun ñu gën koo taxawal, ndax doon na bis boo xam ne jàpp naa ne dara gën ko ci àdduna, ndax ñi fi ñi jiitu ji ñu leen di ñaanal ci alxuraan ak xasida, loolu rek a fi nekk, ndax daanaka leneen nekku fi, te xool nu ci puukare, xool nu ci dara, lépp luñ ci man di dajale muy addiya, muy lu néew muy lu bëri, ay berne lañ koy toggee jox ko jàngkati alxuraan yi, lu ci def ci daanaka addiya ji ñu boole koog lépp jox leen ko. Xool nu ci kees, xool nu ci lu ci des ci xaalis, xool nu ci dara. Chaque année luñ ci dajale ci xaalis rek lépp ci bis bi lay yemaat, bu bis bi jeexee jeex na. Buñ demaatee bu màggal Tuubaa nii nu ko taxawee noonu lañ koy taxawewaat, defaat ay jàng alxuraan xasida, defaat ko ba lu jëm ay 13 heures 14 heures ñu ñaanalante waat ba déwén. Di sant gaa yu baax yëpp nag, ndax man daanaka alal ji ci man lay jaar, te man bu leen neexan bu ma leen di laaj ñuy doxee neneen wala ñuy waxee neneen, waaye defuñu ko. Koo ci laaj rek day mel ni moom moo war a def bis bi, te am nan sabab boo xam ne bu nu sañoon bis bi lépp ñoo koy def, waaye nag doole yëmut, te daanaka ku nekk ak suñ juróom ak suñ ñaar fukk ak suñ fukki leen mën a dajale ba def lii. Di ñaanal gaa yu baax yëpp, ndax dëgg la lii buñ koy def rek suñ xol day tooy, ndax chaque jour dañuy gestu gis ñoo xam ne gisuñu leen woon, te dañ leen daan gis waaye gisatuñ leen. Mu doon loo xam ne lu nu métti la nag, waaye jaam ak pexeem Yàlla ak dogalam. Di leen ñaanal ñoom ñu jiitu ji, suñ borom yërëm leen, teeru leen, teral leen ci barke Seexul Xaddim. Loolu rek leen am lu ñuy wax, bis bi loolu rek moo nu ci metti, loolu dong dong, ndax heure buñ gestoo rek gis nit ñi xam ne ñun dañ daan àndal, day xaw a doy waar, suñ dañuy xaw a jaxasoo, waaye nag Yàlla moo ko dogal, lépp dina baax. Di sant gaa yu baax yëpp nag, te xam ne lii moom nan ci gën a pëseef, gën koo jàppaat, Xam ne amuñu lu dul lii. Ci kaw lii la nu Sëñ Fallou Fall wax ban demee, moom la nu Sëñ Jili wax, moom la nu Sëñ Ousmane wax. Te kilifa yooyu ndegam genn kàddu googu la ñuy wax mooy defu leen loo xam ne gën na lii. Kon nañ ci gën a taxaw bu baax a baax a baax, di jégaluwaat gaa yi bu baax a baax a baax.
Bis bi ndax da di daayira boo xam ne da ngeen koy teg di ko dajale chaque année, wala da di loo xam ne da ngeen koy ñëw ba ci bis bi rek ngeen dajale ko def?
Non, du daayira moom, dafa doon loo xam ne benn groupe la. Groupe bi nag xew yëpp ko tax a jóg, muy xewu jàmm, muy weneen xew, ndax daanaka àdduna moom loolu rek moo fi am. Képp ku ci am xewu jàmm dañ koy ànd ak yow ba mu jeex tàkk, lu sun alal te lu am ci alal ñu boole ko jox la ko, ànd ci liggéey bi doon benn. Xooluñu kii mag la, xooluñu kii ndaw la, ñun ñëpp benn lan doon. Ki ci gën a nekk gone ba ki ci gën a nekk mag xàmmewuñu ci kenn, ñëpp benn lan doon. Bis bii nag heure bu yëgsee daa man daanaka suuru korité la lan commencé laaj xaalis bi. Avant korité ba ci suba sa lépp mat na. Doonul loo xam ne daayira la wala kees la, dañuy dem ba suuru korité rek nu daje waxtaan daan ni ah groupe bi kat buñ sañoon dañuy joxe lii ak lii ndax dañ ci war a togg ay berne. Bu ko defee gaa yëpp dañ koy joxe ñu dajale ko, waaye du daayira, du kees, du dara. Groupe bi nag moom am nañ groupe spécial la boo xam ne dañ koo taxawal, boo xam ne pour jàppalante la. Bu te tamit dem na ba tollu foo xam ne bu ñu demee ba gis kenn ci groupe bi ñu leer la ay tolof tolof dal na la wala dal na keneen ku bokk ci groupe bi tamit, buñ ko waxee dañ koy dajale suñu addiya nu mu mën di toll nu dem jox la ko. Bis bi tamit addiya ju ci def buñ ko joxee jàngkate alxuraan yi ba noppi, muy wàllum berne yeeg muy wàllum xewal yi ñu ciy jox, lépp lu ci des loo xam ne duñ ko téye, dañuy xool ñi ko yeyoo ñu jox leen ko. Bu déwénee ñu woote waat dajalewaat. Loolu nag gars yi ñoo ko yombal ndax dafa doon loo xam ne temps amut. Boo ko bëgg na def ay daara di ko daje ay bis ay semaine, te daanaka ñu ci bëri nekkul fi, xaaj bépp ñu ngi soowu. Wallaay lancim groupe bi ëpp na lii, waaye am na ñoo xam ne daanaka kor yi duñ ñëw, màggal Tuuba la ñu ëpp lu ñëw. Daanaka bis bi ñu def ci màggal gi sax mooy ëpp doole bii, te boobu dañuy doon loo xam ne buñ jugee fii rek bàyyi nañ ko xel ba bu bis bu yëgsee rek duñ soññ kenn. Man bis bi man mi xam ne man lan jox wàllum soññ bi, may soññ gars yi pour ñuy jox addiya ji, dañuy toll foo xam ne gars yi ñoo may woo di ma soññ. Kon loolu fa séex la.
Ñaar yoon ngeen koy amal ci at mi kon?
Waaw, at mu ne ñaar yoon lañ koy amal, màggal Tuuba ba ci ñeenti fan ya ak korité ba ci ñeenti fan ya moom lañ koy amal. Buñ xëyee ba balaa bis bi ñëw nag di leen jox ay daara alxuraan yoo xam ne dañ leen koy wax ñu commencé jàng, ndax yaakaar naa maa ngi njort ci sang mi ngi wax ni depuis kori ba léegi 70 kaamil jàng gun nañ ko. Waaw, 70 kaamil yoo xam ne jàng gun nañ ko, yu bokkut ak loo xam ne jàng gun ko ci waxagun lim bi xam ne moom lañ war a jàng ci bis bi. Kon loolu taw fexe na, te chaque jour noonu la ñu bëggoo muy gën di yokk di gën di avancé, di lépp daal taw feex la rek, ñu ciy sàkku ngërëmal suñ borom rek. Loolu
Ndax gis nga lu des loo xam ne war na cee am te amagu ci wala?
Waaw, am na lu des ndax day toll foo xam ni day toll moment boo xam ne daanaka bu da ngay tàmbali rek li ci kanam moom da ngay gën di dem rek di gën di gis buntu bi, ndax war na noo mën a dem ba taxawal ko noo xam ni duruskat yi ak rajaskat yi ñëpp dañ fee war di teew, ñuy takk rajo ñuy tudd yàlla, loolu lépp da cee war a am, di jàng xasida, loolu lépp da cee war a am. Kon man gis naa ne loolu des na, waaye mbir boo koy def boo tàmbalee ci benn da ngay def ndànk-ndànk rek. Xam naa ne daa yëg seegul waaye dina yëg si, ndax bis bi lépp luñ ci bëgg rek jàpp naa ne dina taxaw bu soobee yàlla.
Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Ñu fekk la fii nga xam ne ci bis bi muy Kawsara Fall, ñu fi amal ñaan gi nga xam ne moo di ñaanu way dawlu. Ñu gis ne yow yaay président bi, yaa xalaat xalaat bi. Ana xalaat bi tey nan la jógee ci yow?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sant, di sant mbooleem waa Touba Kawsara Fall gépp, di ko jiital, di jiital sant gi ak nuyoo gi ci suñ kilifa yu mag yi tedd yi fi nekk, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak yokk. Maanaam bis bi nag li ko waral moom lu war bépp jullit la, ndax képp kuy déglu li kaw suuf rek am nga koo xamante ne bii xamoon nga ko, bis jot gisatoo ko mu wàcc liggéey, te la ko fi jëlee bis dana jot mu egsi ci yow, ndax dafa nekk loo du jaas ci kenn. Loolu nag moo nu motivé nekk ci sunu xel ba tax ñu xalaat bis bi. Biñ ko xalaatee tamit yàlla dogal ñu waxtaan ceeg ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal koñ bi di sunuy morom, ñoom it yàlla dogal ñu rafetlu ko, jël ma jiital, jiital ma gin ma jiital nag moom seen ak mbaax lan ma jiital rek, waaye du sama xam-xam du sama kàttan, seen ak mbaax lan ma jiital rek, ma koy rafetlu baax a baax a baax. Bis bi nag moom nii la demee rek, ak korite buñ korite ba noppi génne suñuy addiya ak li nga xam ne dajale nañ ko mu dim koom, togg ci ay bernde, woo ci ay daara, ñu wàcc ay kaamil, ñaanal ñi nga xam ne Da suñ borom dafa dogal ñu bàyyi ko. Ñaan gi nag dañ koo tàmbalee fii nga xam ne mooy Kawsara Fall, suñ bokki jullit ak suñ bokki dëkkandoo yi fi bàyyeekoo, waaye mbooleem jullit yëpp ñu ngi ci biir, ak fu ab jullit mën a nekk ci àdduna bi rek ñaan gi yaa ngi ci biir, ba ci jullit yi nga xam ne tey jii la suñ borom dogal ñu bàyyeekoo. Dañ koo tàmbalee nag ci ñi nga xam ne moom Yàlla dogal na ne fii lañ dëkk, waaye amut fu mu yem. Bépp jullit rek ak fu mu mën a nekk ci àdduna rek ñaan gi mi ngi ci biir. May rafetlu baax a baax a baax nag taxawaay bi ci gone yi am, ndax kenn wanewu ci ak ñàkk pastéef, ñoom ñëpp ci wane ak góorgóorlu, ñoom ñëpp ci wane ak bëgg, ndax bu bis bi jotee amul kenn ku ci yeexal dara, kenn ku ci nekk liggéey ban la sant yaa ngi koy matale ba mat sëkk. Baba Ndiaye mi nga xam ne moom lañ sant wàllu limab kaamil ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax. Baye Sall mi ak Mor mi nga xam ne ñoom lañ jox wàllu laaj xaalis bi ak dajale ko, ñu ngi koy saytu bu baax a baax a baax, te ñi ne laaj it ñu ngi ciy góorgóorlu di leen jàppandalal laaj. Di sant tamit suñu waajur yi nga xam ne ñu ngi ci seen ginnaaw, ñu ngi ci suñu ginnaaw di ñu jàppale, ndax mënoon noo taxawal bis bi ñoom ñoo am ci maanu bi, waaye defuñu. Bu fajaree saa bu ñu yeewoo ñoom ñoo ñu nag ñoom ñoo fi nekkandoo, ñu jàppale ñu ci togg bernde yi, jàppale ñu ci lépp loo xamante ne bii ñoom ñoo ko war a def. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di ci jiital Yaa Jaañ ak mbooleem suñu maire yi ci koñ bi yëpp, di sant suñu kilifa yi ci koñ bi yëpp, di ñaan lii Yàlla na ko suñu borom gën a barkeel ba kenn ku ci nekk yéen a jëm ci am suñu borom kàttan la ba nga def ba nii ñu koy def ëllëg dem ba suñu njaboot di ko def ñu ànd ko ñoom ci barke Sëriñ Tuubaa. Maa ngi sant nag mbooleem koo xamante ne bii day yeewoo ci koñ bi, di leen sant yéen ñëpp, di leen jaajëfal, di ñaan bis bi Yàlla nañ ko yàgg a taxawu, Yàlla nañ ko suñu borom dimbali ñu yàgg koo taxaw bu baax a baax. Beneen bi ci am solo moo tamit ñun suñu borom dafa barkeel suñu ànd, ndax mbooleem ñun ñi ànd yëpp kenn xëccoowul dara, kenn ku nekk da ngaa jàpp ne sa morom moo la gën, kenn ku nekk da ngaa yaakaar ne li sa morom ñëwul ci yow. Loolu moo waral ñoom ñu jël seen ak baax jiital ma, waaye du kàttan gu ma leen ëpp, du xel mu rafet moo leen ëpp, ñoo ma gën a baax junni yoon, waaye seen ak baax lañ ma jiital. Maa ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ñaanal mbooleem ñu dëkk ci koñ bi Yàlla leen suñu borom defal tawfeex, di dellu tamit di ñaanalaat suñu bokki jullit yi nga xam ne ñoo fi jógee, ñaan gi ñu leen defal Yàlla bu cat dugg, Yàlla nag suñu borom def tawfeex ba dara ngistal bañ ci am lépp, suñu borom kàttan ko séddale leen yool bi, ñun ñi di leen ñaanal suñu borom defal ñu tawfeex ñu yàgg fi te wér ci barke Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf. Ko fii ci ñaanu way dawlu yi ci Kawsara mu ànd ak gone yi ci liggéey bi, ñu bëggoon a xam liggéey bi nan nga ko gisee ak sa teewaay.
Liggéey bi dama koo rafetlu, ndax ba ñuy ñaan doom lu mel nii moo taxoon ñuy ñaan doom, ndax li suñu xel mosu cee yegg. Yàlla nañ ko tàmbalee bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ak alhamdulilahi rabbil alamin, ndax lii rek lañ doon ñaan, ndax ñaan gi am naa ci samay bokk, am na ci seeni bokk, am na ci ñëpp, am na ci képp ku ne ci kaw suuf. Yàlla nañ leen jukkalaan ñaan gi, muy ay xiiwal yu bari ci yéen, di ay man yu bari ci yéen, ndax man da ngeen maa neex bu dee xel koo ma nii.
Wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu leen nuyoo di leen siyaare, di leen baalu àq ci weeru tedd wi nga xam ne si leen génn, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mën nangul ñu suñu jëf te fulaluñu ko te jéggal ñu mbooleem suñu rëccu rëcc. Ginnaaw ba sant Yàlla nag julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant baax suñu ñaari waajur, di sant ak di ñaan xalifa général des mourides Serigne Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadou Al Bachir, suñu borom guddal fanam lool te wér ay cëram ba bépp naal bu mu yéene liggéeyal waajuram wa mu def ko ni mu ko bëggee. Di ko ñaanal ci suñu jàmbaar ja Serigne Amdi Yacine Fall, suñu borom yokk ay leeram te woyofal suuf ci kawam. Di ñaanal suñu kilifa gi nga xam ne mooy fuutu tey Cheikh Amdi Yacine, di suñu Cheikh Modou Fadilou Fall Ibnu Cheikh Amdi Yacine, di ñaan Yàlla suñu borom guddal fanam lool te wér ay cëram ba bépp naal bu mu yéene liggéeyal waajuram wa mu def ko ni mu ko bëggee. Fii nga xam ne nag mooy ëttub Touba Kawsara Fall, di lenn ci ëttub Cheikh Amdi Yacine Moustapha jàmbaar lislaam. Te nag ay tuut tànk daje fi ci seen xel mu rafet, ci seen kàddu yu rafet, ci seen doxeen yu rafet, ci njiital Serigne Dame Ndiaye ak Serigne Saliou Ndiaye. Bi ñu àndee xalaat xalaat bu rafet loo xam ne amum xel taxu koo xalaat, waaye ñàkkum xel di terew koo xalaat, coobaree saa borom la mu def ko sottil ko ci ñoom. Ñu organiser seen benn liggéey tudde ko ñaanal waay dawla yi. Ñaanal waay dawla yi nag boo ko déggee mooy ñaanal ñi faatu, te ñoom suñu borom day wax ne képp ku leen ñaanal ñoom ni nga leen ñaanalee ñoom noonu lañ la ñaanalee. Ndax réew mi bari na yëngu-yëngu trop, waaye ay tut tànk yoo xamante ni xalaatuñoo def lu bon, xalaatuñoo def safaan ba, danoo àndandoo takkoo seen biir, boole li ñu am ak li ñu amut lépp fas yéene ñaanal waay dawla yi. Te kenn su ñun ku si nekk mënoo wàcc Yàlla ne da nga fanaan, mënoo wàcc Yàlla ne doo fanaan, ndax suñu borom du la bind si 10 fan ba yàkkante la ba rey la si 9 fan, waaye du la bind si Fukki fan yàkkamte la bëgg laa bëgg ba rey la si fukki fan ak benn. Ku si nekk sa àpp rek saa bu jotee na nga ko defee, ni ko suñu borom, ni ko Alxuraan waxee ne kullu nafsin saa'iqatul mawti. Loolu defe naa ne ku si nekk suñu rek war ngaa mën a bàyyi xel. Te bis bi it danoo ñaan Yàlla suñu borom di ko def ba suñuy sët bu ñëwee di ko def. Li nga xamante ni nag moom la fi jàng tey ak mboolem daara yu fi teew ak mboolem buntu kër diine yu si nekk rek am na ku fa jógee ñëw teew. Li fi jàng ci ay xasida nag bari na trop, ndax depuis ajjuma bële jàll ba bésu tey muy semaine lépp ku si nekk rek da ngaa jël bis bi jàpp ne maanaam tey sa wajur nga ñaanal, ñi jàpp ne sa mag nga ñaanal, ki jàpp ne sa wajur sa yaay la ñaanal. Ndax ku si nekk rek ku si wajur demut am na sa mbokk moo xamante ni tey dem na te xamoo kañ koy fekk. Ba tax itam ñoo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala lépp luñ fi jàng rek Yàlla na ko suñu borom ful ba àggale ko ca ñoom, séddale leen ko comme ni ñu ko bëggee. Di ñaanal ci ñun ñi nga xam ne yéen a fi nekk, suñu borom guddal seen i fan, wéral seen i cër, faj seen aju yëpp nag saahir wa saahir ak baatin, ba ñeen yàgg fee teew, yàgg fee di leen ko ñaanal. Li nga xamante ne nag moom moo fi teew ci ay daaray tërbiya, waaye nag teew ko ci ay donga njàngaan, nga xam ne ñoo ne waa daaray Serigne Moustapha Mouhamed Ibnu Serigne Mbacke Soxna Lo teew nañ fi. Waa daaray Serigne Moustapha Ndiaye Ibnu Serigne Mbacke Fasila Ndiaye teew nañ fi. Waa daaray Serigne Cheikh Fati Ibnu Serigne Moustapha teew nañ fi. Waa daaray Serigne Mbacke Ndiaye teew nañ fi. Waa daaray Serigne Cheikh Mbacke teew nañ fi. Waa daaray Serigne Mbaye Diop teew nañ fi. Waa daaray Serigne Fadilou Fall Mbar Ibnu Serigne Modou Aminta Fall teew nañ fi. Waa daaray Serigne Mbacke Ndiaye teew nañ fi. Waa daaray Serigne Cheikh Ndigal Fall Ibnu Serigne Cheikh Fall Baye Góor teew nañ fi. Waa daaray Serigne Jili Fall Ibnu Cheikh Amdi Yaasin teew nañ fi. Waa daaray Serigne Ousmane Lo teew nañ fi. Waa daaray Serigne Cheikh Ndiaye teew nañ fi. Waa daaray Serigne Bassirou Lo teew nañ fi. Waa daaray Serigne Cheikh Irada Ibnu Serigne Cheikh Fatila Ndiaye teew nañ fi. Waa daaray Serigne Mbacke, waa daaray Serigne Mamour Mbacke Ibnu Serigne Moutala teew nañ fi. Waa daaray Serigne Fadilu Mbar ñoom it teew nañ fii nga xamante ni mooy liggéey bi. Li fa jàng ci ay xasida nag moo ngi nekk 50,300 ci li mu xasida. Kaamil yi ñoo ngi fa jàng 90 kaamil ak benn, ñoo ngi ko jàng ci ay kaamil. Nga xam ne loolu nag ay tuut tànk yoo xamante ni ku ci nekk rek mën naa ni da ngaa am pëstéef, am pas-pas ci bisu tey bi, ànd ak laab, ànd ak fulla, ànd ak fayda, ñëw fii nga xamante ni mooy ëttub Cheikh Amdi Yaasin, nga xam ne suñu jàmbaar la woon, lu nekk suñu ginnaaw Yàlla rek moom moo fi def. Tey ànd moom wujj na suñu borom. Li ma ciy soññaa nag mooy ñu gën a bàyyi xel lii te def ko fulla, def ko fayda. Ñi nga xamante ni nag ñoo fi teewaat tey jii ci bis bi mooy waa daare Serigne Bassirou Lo, ñoom it teew nañ fi. Waa daare Serigne Moustapha Thiam dëkk fii nga xam ne mooy Touba Kawsara Fall teew nañ ci bis bi. Waa daare Baye Abdou Gueye dëkk fii ci koñ bi, ñoom it teew nañ fi. Waa daare Serigne Moustapha Gueye ñoom teew nañ fi. Waa daare Serigne Modou Fall Ibnu Cheikh Amdi Yacine teew nañ fi. Waa daare Serigne Fadil Fall Ibnu Cheikh Amdi Yacine teew nañ fi. Waa daare Serigne Djili Fall Ibnu Cheikh Amdi Yacine teew nañ fi. Waa daare Serigne Mouhamadou Moustapha teew nañ fi. Waa daare Serigne Moustapha Ndiaye moom it teew nañ ci bis bi. Liñ fi jàng ci xasida, jàng ko fii ci alxuraan, jàng ko ci salaatu ala nabi, maanaam mën naa ne kenn mën a su koo xëyaat. Kuréel bi nga xamante ne mu ëmb mboolem durus kat xasida yi, jàng nañ fi limu 10,003 yu teg 323 ci ay xasida. Ñu ngi ñaan la Yàlla subhaanahu wa taala mu nangu ñaan yëpp nag, fulal ñu ko saahiran wa baatinan. Sant nañ baax a baax a baax a baax. Di sant nag sunu galas kañ mi nga xam ne fuñ mën a nekk rek di def lu baax mu dem teew fa, ndax tax mënoon na bu ñu ñëw mu ne dégg may fay wala dégg ma nangam. Nit nag soo defee lu baax da nga koy sant, ndax suñu Alaaji Malick Si moo ne ku du sant nit doo sant Yàlla. Kon bu ñu defee lu baax dañ koy war a sant baax a baax. Di ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala fépp lu foo xamante ni ab télé baax dana fa am, Yàlla na ko fa suñu borom yóbbu ci doole suñu daal Fall. Di sant nag organisation koñ bi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, jiite njàng mi, jiite waañ wi, ci sunu jëriñ li ngay commencé Serigne Baye Mor Diouf moom Serigne Fallou Fall. Sant nañ baax a baax a baax nag, suñu xol sedd na guy, gërëm nañ leen, Yàlla na suñu borom àggale lépp barki maam Cheikh Fall. Sant nañ baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nii rek la mën a mel. Di sant Sëñ Fallou Fall bu baax a baax, di sant Sëñ Fallou, ndax bu sang waxee rek daanaka man awma dara loo xam te ni war naa ko si mën a teg lu sant rek. Di sant jëwriñ bu baax a baax, di leen dolli rek, nan dolli yitte ji, dolli liggéey bi, te xam ni bis bi moom day soog a tàmbalee rek. At mu jot nañu ñaan Yàlla romb fii nga xam ne fi la nekk, te gëm naa ne nag ñu ngi si yoon woowu noonu, ndax boo gisee daaw xool màggal nga xam ni alhamdulilah rabbil alamin xel a ngi dal. Waaye sant Yàlla bu baax a baax suñu kilifa yi nga xam ne ñoom it ñu ngi ñu jiital topp suñu kaw, ku si nar a jàddu yoon ñu woole teg la si yoon. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di ñaanal Kawsara Fall TV gii nii jàmm sax fi.
Di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax, fi nga xam ne foofu la am yéene eggale fa boppam, yàlla na ko Yàlla ak Sëriñ Tuubaa eggale foofu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di ñaanal jëwriñ, di leen ñaanal bu baax a baax, alhamdulillahi rabbil alamin.
Te lépp di lu baax loo xam ne ki ku ñu ci woo da ngaa war a daw, booy ñëw wuy si da ngaa war a daw, da ngaa war a gaaw. Rawatina nag mbir moo xam ne dañuy fàttaliku ñi nga xam ne suñu borom dogal na tey ñu nekk ci biir suuf, nga xam ne amul lenn luñ leen mënal, amul lenn luñ leen mënal lu dul di leen ñaanal. Te dafa bokk ci li nga xam ne dafa war ab jullit mooy muy fàttaliku ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir suuf, ndax fàttaliku ñu nekk ci biir suuf mooy fàttaliku dee. Te loolu yéen saa salaam soññ na ci jullit yëpp, daal di wax ne aksiru min haadihi lawam, na ngeen fàttaliku li nga xam ne moom mooy dee. Te lii ci fàttaliku ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir suuf ci la bokk. Ku xam dee nag maanaam di nga gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax sa diggante ak sa borom, ndax nit ki lépp lu baax lu ma deful rek du ko fekk ci bàmmeelam. Te loolu moom la ñuy suñu borom wax, wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Nit ki daal lam am ci Yàlla mooy la mu jiital ca lu baax, loolu rek la. Waaye ñi ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawal lii, te di leen ñaanal, di leen wax ne seeni kem yombul, li ngeen def l'islam bi yëpp ngeen ko defal, ndax képp koo xam ne teew nga fii tey, moo xam sa mbokk la, sa baay la, wala sa jarbaat, wala sa nijaay, wala sa maam, wala sa ku mën doon rek, képp ko teew fii rek ak ko fi teewul sax am na nga sa mbokk moo xam ne mi ngi ci biir suuf, te amul lenn loo ko mënal lu di ko ñaanal. Sëriñ Tuubaa nag da cee waxoon lu ama am solo ne ñaan dana jariñ di jariñ bay jariñ ka nekk ca biir bàmmeel. Daal di waxaat ci Masaalikul Jinaan ne ñi nga xam ne tey ñoo faat nekk ci biir suuf, boo leen laajoon lu ñu gën a bëgg mooy dellusiwaat fii ngir mën a jaamu Yàlla, te loolu fekk na mu fàdd. Loolu ba tey alquran nettali na nit ki saa yoo xam ne dee ñëw na, da ngay dégg muy ñaan naan ko Yàlla bàyyi ma ma àggale sama jëf ji baax ji. Waaye Yàlla nee na dee boo xasee ba ñëw moom amaatul leneen lu koy mën a arrêté, loo mën a wax rek moom xamal na dee ñëw na. Kon nag di dénk sa bopp, di dénk mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew te dañuy dégg, ñu gën a góorgóorluwaat ci suñu diggante ak suñu borom, di fàttaliku li nga xam ne moom mooy dee, di fàttaliku suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn waay boo xam ne ci waa Ansaar yi la bokk, ñëw laaj ko ñaari laaj yu am solo. Benn bi daf ko laaj ne ko kan moo gën ci jullit ñi, mu ne ko ki gën ci jullit ñi mooy ki gën a rafet jikko ci ñoom. Ñaareelu laaj bi waaj ne ko kan moo gën a rafet, maanaam kan moo gën a muus ci nit ñi, kan moo gën a yeewu ci jullit ñi, mu ne ko ki gën a yeewu ci jullit ñi mooy ki nga xam ne dafay fàttaliku dee. Kon loolu war nañ cee déggee ne wax ab soññ la bu am solo boo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ko tawalal, ñoo ko taxawal, ñoom jëwriñ sëñ Sanga Dieng, sëñ Baye Mor, waa daara ji. Waaye nag taxawalee ko ci ndigalal seen kilifa Cheikh Mour Fall Fall ak sëñ Jileeg ak yi ñëpp rek, njaboot gi ba ci sëñ Alaaj Baaram yi taxaw, moom it taxawee ko sonn ci suuf ba léegi nekk ci ñun. Kon loolu soññee bu rëy rëy la ci ñun képp koo xam ne teew na fi. Kon daal ñi ngi ñaan lépp loo xam ne wàccee nañ ko fi ci alquran, lépp loo xam ne tudd nañ ko ci salaatu ala nabi, lépp loo xam ne jàng nañ ko ci xasida, Yàlla na Yàlla nangu lépp te jotale ko seen borom, te yërëm leen te jéggal leen. Mboolem kuy jullit rek Yàlla na la yool ba fekk foofu te ful ko lool ci barkeb alquran karim. Waaye ñi nga xam ne ñoo ko doon taxawal tamit ñu mat a ñaanal leen, li leen ñaanal suñu borom mooy Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool ci ànd ak wér, ba ñoom it ñu dund liñ bëgg a dund niñ ko bëggee ñu koy taxawee ci barke alquran. Di wax ne li daal am na solo lool, macha allah. Kon daal loolu lañ ci bëggoon a sànni rek ci ay kàddu. Ñu ngi jéglu bu baax a baax, xam ne lépp lu ci mutu rek ci ñun la, waaye daal bis bi am na solo lool, am solo boo xam ne foo ko takko rek wees na ko. Wa sallallahu ala Muhammad alayhi wa sallam.
بنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة وعزمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بالسعادة آجالنا وحقق بالزيادة آمالنا وقرن بالعافية غدونا وآصالنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا واصبب سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا والثقة بك سخرنا واعتقادنا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين، آمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام.
ولأرواح آبائه وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Noonu it la ñuy publicité Kawsara Fall TV. Ñoom it doon ñoo xamante si nii ñu man liggéey bi la,